أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, moo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Mbokk yi, al amalu li diinillaahi azamu wazifa yasilu ilayha al insan. Liggéeyal diine Yàlla mooy fonction bi gën a rëy. Su fekkee am na fonctionnaire wala ku takk ndombal tànk wala ku takk daraja wala garaat, bi ci gën a rëy mooy ki nekk ci toolu Yàlla bi di ko liggéeyal, di ko yëngatul. Boo bëggee xam loolu dëgg dëgg dëgg, fanzur ayna aqaamak. Yaqulu subhanahu: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Boo bëggee xam loolu, yow sama mbokk jullit, nga xam sa dayo ci Yàlla, nga xam yow ban ndomba tànk nga takk, ban garaat, déglul aaya bi Yàlla tabaraka wa taala di wax kan moo gën a rafet wax kuy woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Kii woo nit ñi mooy kiy liggéeyal Yàlla ba pare taxaw ci def lu baax, ba pare na man ci jullit ñi laa bokk, génnewul boppam ci jullit yi. Moo tax ki gën a rëy ndomba tànk mooy mimman daa ila Allah, mooy ki taxaw ci toolu Yàlla bi, ci sànc bi, di ko liggéeyal. Fala ahaba inda Allahi min muslim allazi yad'una annas ila rabbihim wa yuhibbuhum ila Allahi wa yarudduhum. Ki Yàlla gën a bëgg ci jaam yi mooy ki taxaw ci sànce Yàlla bi, woo nit ñi di leen jëme ci Yàlla, waaye di leen bëggloo Yàlla, di leen delloo ci Yàlla tabaraka wa taala. Al imam Xasanul Basri nee na lii dëgg dëgg dëgg, haza xabibullahi, haza waliyullahi, haza safwatullahi. Nee na kii taxaw ci liggéey Yàlla bi, kii taxaw ci sànce Seyduna Muhammad, nee na waay waay kii haza xabibullah, soppe Yàllaa ngi ni waay, haza waliyullah, waliyu Yàllaa ngi ni waay, haza safwatullah, ki gën a set ci ñi Yàlla bëgg moo ngi nii. Ndeke xaritu Yàlla mooy ki nekk ci sànce Yàlla. Waliyu Yàlla du borom kaala gu rëy, sol yére yu weex, am sikkim, toog boof, nit ñi wër la ñu ne kii waliyu la. Déedéet, ndeke waliyu Yàlla mooy kii liggéeyal Yàlla. Ki gën a set ci jaami Yàlla yi ndeke mooy kii liggéeyal Yàlla. Nee na haza xiiratullah, kii mooy tànn teefu Yàlla. Yàlla moo ko tànn ci biir mbooloo mi, moo tax Yàlla jox ko liggéeyam mu nekk ci sànc bi. Haza ahabbu ahlul ard ila Allah. Nee na kaw suuf nit ñi li ñuy bari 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 bari, ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki nekk ci sànca Yàlla, ki nekk ci toolab Yàlla, ki nekk ci liggéeyal Yàlla. Fan la nekk? Mooy ajaaba Allah fi daawatihi, Yàllaa ko woo mu wuyu. Wa daa annaas ila ma ajaaba allahu fiihi min daawatihi wa amali salih fi ijabatihi. Kii day Yàlla dafa woote mu wuyu, waaye mu jàpp loxo nit ñi jëme leen ci Yàlla, mu taxaw ci def lu baax, wuyu woote Yàlla tabaraka wa taala. Yéen samay mbokki jullit, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fa inna kalimata daawa hiya ahsanu kalima. Woo nit ñi jëme ci yoonu Yàlla, taxaw ci sance Yàlla bi, nekk soldaar di ko wooteel, di ko liggéeyal, di yëngatu pour Yàlla, nee na baat boobu day moo gën a rëy ci baati Yàlla yi ci kaw suuf. Wa tas'adu fi muqaddamati l kalimatu tayyib ila sama. Baat bi gën a teey di yéeg jëm ci Yàlla tabaraka wa taala mooy baat bi taxaw, jullit bi taxaw di yëkkati kàddu Yàlla jëme ko ci kaw. Jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud Al Ansari radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salatu wasalaam ne man dalla ala xayrin falahu mislu ajri failihi. Képp ku woon nit ñi jëme leen ci baax, yow de yaa ka def mbaax ga yéen a tolloo tiyaaba. Yow da ngaa woote rek, xëy na sax defagoo, waaye woo nga nit ñi kaay leen ci lu baax, nee na yow day am nga tiyaaba ña def jëf ja. Allahu akbar. Sahl Ibnu Saad radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na li Ali fa wallahi la an yahdiyaka bi rajulin wahid xayrun laka min humrin naim. Yow Seydina Ali, nga fexe ba benn nit baax, daawul julli muy julli, daawul woor muy woor, daawul saraxe muy saraxe, daawul jàng alquran, daawul joxe azaka, daawul añ Màkka, nga fexe ba mu koy def, yonent bi nee na moo gën nga dajale àdduna ak li nekk ci biir. Xayrun la wax, xayrun laka min humrin naami, moo gën nga dajale tey jii bu doon jamono yooyu la dañ naan ay 4x4 ak ay limousine. Mbokk yi ci Yàlla, Abdullah Ibnu Mas'ud ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nadara allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa hafizaha wa ballagaha fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Sallallahu alayhi wa sallam ne yal na Yàlla leeral kanam waa ji nga xam ne dafa dégg waxu yonent bi, mu mokkal ko, mu comprendre ko, mokkal ko, waaye mu jottali ji ko. Gis nga mu ngi liggéey li ji Yàlla. Bëri na ku yenu diine, bëri na ku jàng benn masala nga koy jottali ji ay nit, fekk ña ngi koy jottali ñoo la ko gën a dégg. Mbokk yi ci Yàlla, kon kenn ci ñun amul ngànt. Fala uzra li muslimin yastatiu xidmatu diinihi. Kenn amul ngànt pour liggéeyal diine. Yenn saa yi nga ni jànguma, waaye mën ngaa jottali. Jànguma, mënumaa jottali, loolu mën ta nekk. Kon nga yëngatul ko, nga sotal ko, nga faral ko, dox ci, wax ci, def ci sa alal, tuur ci sa deret, génn ci sa ñaq. Loolu yëpp ci sotal diine la bokk. Kon kenn ci ñun amul ngànt ne man mënumaa liggéeyal diine. Kenn du ko natt ci benn étape: xam-xam déedéet, am-am déedéet, doole déedéet. Lépp lu waay mën rek, ku nekk li nga mën rek, loolu ngay liggéeyal Yàlla. Ku nekk fa nga féete rek, ca la nga mën rek, ku nekk ci li mu mën. Mbokk yi ci Yàlla, al imam Ghazali nee na ilam anna kulla qaidin fi baytihi aynama kaana fa laysa xaaliyan fi haasa zaman an munkarin. Toog sa kër du tax nga ne mucc nga mukk. Man ngaa toog ci sa biir néeg tëju ak mbon fekk la fa. Kon nag comme mbon dafa tasaaroo, ñun ñëpp ñoo war a yëngatul diine ji, fexe ba jubal doomu aadama yi, fexe ba diine Yàlla nëngu tasaaroo, diine Yàlla samp ci jamono ji nga xam ne foofu la fii lañ nekk. Fi haza zaman, mu ne min haysu ataqaud an irsaadi nnaasi wa taalimihim wa hamlihim ala al maaruf fa aksaru nnaasi jahiluun. Lan moo tax waruñoo toog lépp ci nit ñi dañoo réer, xamuñu Yàlla, ay bokkaalekat lañ, defkati bidaa, takkikati gàllaaj. Comme loolu am na, ñun ñëpp dañoo war a jóg nekk ci sance Yàlla ba diina Yàlla samp, diina Yàlla taxaw. Bépp moyen bu ñu jaar ba mën a samp diina Yàlla, mën a jàngale, mën a leeral diina Yàlla, mbokk yi, ñun ñëpp dañoo war a taxaw ci loolu. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yal nañ Yàlla boole ci ñi samp kàddoom. Yal nañ Yàlla boole ci ñi jëgëral kàddu laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne ëllëg Yàlla def ñuy woo ne ñaana soldaar yi lislaam yi, ana diw ak diw ak diw, ñu jóg taxaw, mu ne jaar leen nii fekk Seydina Muhammad ci aljanna firdaws. Yéen samay mbokki jullit, nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, taxawal ci liggéeyal sunu boroom, taxawal ci liggéey Seydina Muhammad, taxaw ci liggéeyal lislaam, taxaw ci samp alquranul karim. Ngeen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi nga xam ne bi ngeen déggee woote bi ba léegi, li leen Yàlla dénk ci seen alal yéen a ngi ciy coppati di yónnee guddi ak bëccëg. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def ko fi misaani xasanatikum fi yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yal na Yàlla taxawu, yal na Yàlla yokk sutura yi, yal na Yàlla yokk kàttan bi, yal na Yàlla yokk man-man bi. Ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum wa jazakum allahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.